Télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug, fu mu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview. Diène Sagna, yow yaa ngi aar di def si aar, te boo dee aar di def si aar, Yàlla dalay aar. Papa Mbaye Madiaga.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, di wax onze billahi mina sheytaani rajim. Waa gars yi, namoon naa leen. Sonia au cœur des artistes, maa leen ko digoon, maa ngi nii toog ak yéen, barke borom Touba. Waa tey nag dañu seet si ndaanaan boo xam ne kenn dootul werante ndax mën na wala mënul, te li ma leen di wax ci kanam tuuti di ngeen ko xam. Mbaar, lan nga ñuy may? Mbaar a ngi nii, tungu ne nag du teew ñuy nataal. Barki Cheikhul Khadim, mbaar a ngi nii, ku ko namoon di nga ko gis. Sama waajaa ngi nii. Mbaar, maa ngi lay nuyu di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ñi ngi lay dalal ci chaîne Yaay Dib TV. Sa digganteeg Vieux nag di nga ciy xuus ci kanam. Dañ la seet si woon. Xam naa bu dul woon mbas bi sax dina gën a yaatu. Comme ça lu mënta ñàkk moom faw mu am. Waaw, ñu defee ko nii rek ñëw ngéwél. Mbaar, noo def?
Waaw yaay booy, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Waaw, di leen gërëm yéen it, wax dëgg Yàlla, ndax dëkk bi fi mu ne nii ku si nekk gis nga ni mu demee àdduna bi, mais da ngeen a bàyyi lépp teew ngir sama doomi ndey Diène. Maa ngi nuyu nag Sénégal gépp, di jox ñëpp loxo, di maskawu ñëpp, barki Sëñ Fallu.
Mbaar, gëj nañ la gis lool, foo nekkoon?
Réew rek, maa ngi woon Italie, waaye jamono yi Yàlla def na maa ngi Suisse. Waaw, di fa yëngu nag ci wàllu aar, ci wàllu fecc, ci wàllu joxe ay stage, muy tëgg ak pecc. Ñun daanaka drapeau bi nga xam ne mooy Sénégal moom lañu yor, di jàppale fecckat yi, fecckat yi di ñu jàppale. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi def lu nice, ndax am na ñoo xam ni ñi ngi bitim réew, mais ay gaynde lañu, ay gaynde lañu, ndax ñi ngi liggéey liggéey bu rëy boo xam ni message la pour boy yi nga xam ne dañoo war a jóge fii dem, parce que ñun bi ñuy àgg bitim réew fekkuñu fa woon loolu. Dañu jaayante ba ni dégg jémbe ak ay tumba ak ay suruba, ñu koy dégg sabar. Ba tax na ni ñu ngi ciy sant Yàlla, di encourager gars yi nga xam ni dañ fa nekk, bàyyi seen yaay, bàyyi ñëpp ay njaboot fii, dem dóori waar.
Macha Allah, ci loolu laay ñëwaat. Xam naa loolu moom dama koy jox mbay délégué mu gën a xuus, ndax xam naa ne moom moo ma gën a xam affaire yi. Après mu ñëwaat ci yow tuuti.
Waaw, mais asalaamaaleykum sunu mbokk internet, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ziar artistes yëpp, di ziar sama mag, sama xarit Pambay ma jaaga moo doon def affaire bi. Tey nag ñu ñëw seet si sunu mag, sunu xarit, ñu koy wax Mbaar Ndiaye. Ku dégg li mu tàggu Mbaar léegi, xam nga ne ñëw nañ ci Mbaar Ndiaye, parce que boo gisee sabar gu mu yor rek moo lay wan ne moom yàqul aar bi, parce que sabaru yoru, sabaru jéembe, sabaru peeg la yor. Léegi Mbaar moo lay nuyu, di la ziar bu baax a baax. Waaw, di lay jox sa wàccuwaay, di la laaj nag Mbaar, tàggu Mbaar mi la may problème bi ak ni ko booy defee léegi.
Tàggu mbaar bi moom daanaka léegi changé na, ndax xam nga tëgg ay kàllaama la. Tëgg da nga koy jàng, tëgg da nga koy jàng, da ngay am maître ku mën ci doon, foog nga jaar ci nit mu ne la defal nangam. Bu fekkee ni nag da nga jaar foo xam ni waroo faa jaar, moo waral ni tey tëgg mi dem, parce que no booy yi jàngatunu ni ñu doon jàngee. Wax naa ko émission bee passé, jàngatunu, tarbiyunu. Foor boo koy def doo gis kenn, te bu njëkk boo tëggi woon ba ñëw, xale yëpp ay toog, nga jàngal leen foor, jàngal leen ay xetti, jàngal leen ay peeg.
Lii rek lanu lawbe di yetal. Tàggu mbaar léemu la. Léemu bi foog mu jaar yoon, parce que it ñi ngay aar da nga daan aar ba aar géwél. Waaw, ndax fo li fa lan fii lan ko fekk daal. Maam di ko def, ñu ñëw ñu jàngal ñu ko, ñu jàng ko it ba mën ko. Mais it tey aaru Sénégal mbay fi mu nekk yàquwul de, mag ñi dañu seetaan. Man damay dégganteeg maestro yu bari, mais koo ci déggantee lim lay njëkk a wax mooy jàngalatuma kenn. Ndax booy boo ci jàngal mu mën tàndaw rangi na mbax yett na batterie ba pare di la concurrence. Loolu amutoon suñu dëkk bu njëkk. Dama daan am trois programmes ba Njarka Seck am trois programmes ni mbaar demal tëggi fii ñaari programme yi nun koy def, ma ne ko ah nan jox maam Xaasim ba nan jox kenn ngàcc mu dem fële. Dañ doon partage quoi, te art partagé la. Booy yi jàngatunu bari nan ay bagage xam nga, ndax boo yaroo rek ma ci tàngal. Li fi manqué mooy booy yi ñoo joxul seen maestro yi gëdd. Jàngatunu aar. Booy boo ci wax mu mer. Radagi daagin bokkut ak rana pax ce kin, kàllaama yu bokkul la. Waaw, rajagi jaagin la booy yu bari di mbalax. Loolu mooy tëggum trian. Waaw. Rana pax ce kin, loolu lan wax muy kàllaamu leer, muy cinq. Soo demee ci ndëj day doon quatre. Mu ne rana pax kin, ra benn la, na pax kin muy quatre. Bu fekkee ni ceebu jën la, ñett lay doon. Un, deux. Parce que mbay yow xam nga aar. Daanaka maag yow ànd nan mbapat ba tàyyi ak ñoom Pambay ma jaaga sama rakk ji. Waaw, koo xam ni daanaka moom papaam damaa dimbali. Ndax tey dina am loo xam ni foog ma leeral ko tuuti. Xam nga ay bàkk yi ngay dégg ay rabi bi ndaa paq paq paq, papay Pambay ma jaaga moo ko tëgg, Cheikh Mbacke Mbaye.
Mais papa Pambay xam moo la jàngal tëgg?
Waaw, kooku daanaka man ki ma njëkk a jox galan, Yàlla moo def mu nekkoon Jurbel, muy Modou Lam. Modou Lam moo ma njëkk a jox galan ni ma defal nii ak nii. Yàlla def ni ma jóge fa ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar nag, Yàlla boole ma ak Cheikh Mbacke Mbaye, parce que Cheikh Mbacke Mbaye ak yaayu kii la woon. Sama mag bii wooy su koy jóge na fi léegi. Sama yaay it yar ko. Pambay danoo demee nu garaaw ma ak moom. Yàlla def nag papaam benn jour mu ñu ànd ak Kebe Seck ak Buna Baas. Maa ngi yor sayu galan, jëndi woon ay galan, mu woo ma ba mu ñëw, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Mu ne ma mbaar kaay, mu ñëw, mu daan ne ma mbaar jàpp ci ngir Yàlla. Xale yi di taxawaalu yëpp nga dajale leen, billaahi wallahi tallaahi, nga dajale leen. Soo leen dajalee loo ci mën a def Yàlla dina la ko fay. Yor leen léegi papaay Pap Mbay daanaka su ma tëggee sax Baara Mbay moom la, su ma tëggee ceebu jën moom la, ndax moom laa gënoon a kole. Ndax nit te lii du tey lañ koy wax. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm. Daanaka ay baay taw radaki daan ay rambatataki dataki ki dambax taw radaki daan, man maa koy siiwal, ndax man maa daan tëgg simb, maa njarka sekk. Waaw, ñoon ñoo daan jël ay taxi dambat ki dambax gi jaaki gi jaki jal raw ran pacakin. Waaw.
Bàq bi nga tëgg nii, bu ma juumal daa mel ni da nga koo tëgg ci Yelli Cuun, te yow ñu bëri ta la xamee nag Yelli Cuun ngeen doon ànd. Xam nga bàq bi rek dama ko déglu rek sama xel dem ci loolu, nga tëgg si lu neex nag, di ko nuyu Yàlla moom tamit bu baax.
Kontaan nañ ci yow, waaye Mbaye Délégué dafa laal fu fragile foo xam ne mënuñoo ñëw fii te duñ la ko wax, parce que ñun Yelli Cuun lañ la xamal. Waaw, ma lay laaj tuuti rek sa digganteeg Yelli Cuun pour mu leer waa Sénégal.
Sama mbokkum taalibe la, sama xarit la, sama doomi ndey la. Daanaka Yàlla def na ni lii mu fi samp tey muy African Ndigal, Yàlla dafa dem ni sama biir kër Rome lan ko waxtaane, man ak moom ak Yàlla. Fekk maa ngi am benn image boo xam ni sama anniversaire laa teg, maa ngi ko defe woon burtu ko ñoom Yarka Seck, ñoom maam Xaasim ñoo ci def ay chorégraphe yu wóor. Wóor na Cheikhul Khadim, bëgguma sax di waat ci yu bari. Mu ne ma lii foog ñu taxawaatal ko Géejawaay. Foofu la mbir mi jugee ma Yàlla def na ñuy liggéey. Wax dëgg Yàlla it, te it ñàkk ñu koo jige di. Waaw, vraiment cassette bi ñu ko tëggal tey, cassette boobu waa Sénégal nanu xam ni bàkk yin fay dégg yëpp maa ko tëgg man. Man bàkk yëpp maa ko tëgg. Benn bàkk boo xam ni Serigne Ndiaye ak Pape Mbaye ma jaaga ak Mamadou Bey ak Aba ñoo ko defar, parce que dama daan def reex cee cee cee.
Est-ce que mun nga ñu ko may? Digganteeg artistes yi naka la demee au niveau de national ak international?
Foofu moom li ma la fi wax mooy dëkk boo tudd Europe am na gaynde gu fa nekkal Sénégal, muy Italie Malé nga fa, muy Allemagne Jéena nga fa, muy Suisse Ndongo Beye nga fa, ak ñi nga xam ni ay waa Louga lan, mbay mi nga xam ni Louga la dëkk. Boo demee Paris sunu maga nga fa, sunu yaay faal bu naan yaama ren di sabar yaama wadd jàppale jeunes yëpp am pédagogie, moom lay gën a liggéeyal lu bari. Maa ngi moom ma koy ñaanal yal na ko Yàlla jàppale, parce que daanaka tey tëgg ak pecc il faut que nga xam ko. Boo nee bëreet la ngay teg foog nga xam ko.
Tey yow boo ñu doon wax ci fecc, lan nga ñu ciy wax loo xam ne réer na, mi ngi réer, mi ngi dem, lan la lan?
Waaw, mi ngi réer parce que wax naa ko fan yi passé, fecckat yi dañ naan bëreet def kaat indil ñu problème ba pare di gagné, dañuy indil problème ba pare di gagné, bëgg a nekk feneen.
Problème bi mooy lan?
Waaw, problème bi mooy li ñuy teg moo matul.
Fecc ñaata temps la?
Ok.
Ci ku ko mën, ku ko xam.
Ki ko mën bu nee bëreet su tegee moom li muy teg, man Mbaar Ndiaye mi koy tëggal man set laay wàññi, xawma keneen, ndax dama ni la man Mbaar. Te loolu depuis 95 dama amoon contrat Bambey, man ak Fallou Ndiaye, ñoom Pape Sougou, ñi ma doon yóbbu ëpp na 10 personnes. Fallou Ndiaye def ndariñ trois fois, ma ne ko taxawal trois ndariñ mooy contretemps bu baaxul. Ñaari contretemps ñoo am, bi bon ak bi nga xam ne dañ koy démarrer.
Est-ce que mun nga ñu ci may tuuti rek?
Moom leer na ci nopp, mais li may laaj man moom si wàllu tëgg mi lay laaj. Mbaar, bàkku mbër yi dafa bëri léegi si tëgg mi trop, loolu laa la bëggoon laaj.
Bàkku mbër yi dafa nice, waaye dafa am loo xam ni daanaka aaru Sénégal simb moo si complet, simb dong moo complet. Tànn beer complet wul, ngénte complet wul, stage sax complet wul. Aaru simb ci ngay fecc ndëj, ndëj moo am ak rambal. Lenn rek nga fa dul tëgg faru jar, mais di nga fa tëgg dukkat ci temps te ki jëkki dan taj tu ran sa xisa gi dan taj ran caax gin, kooku mooy dukkat ci temps, moom lañ ko tudde ñun. Am na it loo xam ni mbëyit la, bu ko defee woykat bi woy ci kawam. Loolu daanaka tey aaru bi nga xam ne tey moo nekk ci làmb ji dafa nekkoon ci simba. Waaw, mais it tey bi nga xamee ni tey Yàlla dafa def ni simb si dem ba dugg ci làmb ji, léegi aaru làmb bi Daanaka mbër bu la gën a dégg dafa jaar ci simb. Baye Mandione xam ngeen ci loolu ak leneen ak leneen. Waaw, ak ñoom nees. Waaw, ba tax na ni bi gars yi génnee bàkk, Cuun Mbay moo ma woo téléphone ni ma doom day affaire yi garaaw na de, noo gisee bàkk yi? Ma ni ko xam nga léeg-léeg nit tëgg bàkk te du mat, te mbay li mat bokkut ak li matul. Waaw, tey boo dee gisee ma ni ko lu mën a am, man Mbaar maa la ko wax, teguma ko fenn nag, dama ko teg ci sama njàng. Bàkku Balla Gaye ak bàkku Gris Bordeaux bi dëkk Fass ak Modou Lo dina ubale nopp yi. Waaw, daa mat. Billaahi, 85 bàkku Balla Gaye. Gaal Balla Gaye, Modou Lo mi ngi ci 47.
Mais la ma bëgg nga teg ma baax Balla Gaye bi comme ni ko xamul ñu xam ko.
Baal ma téel bi ma xool. May ma, may ma, may ma. Pi daan sawran 4 la. Pi daw sawran muy 4. Kin gin bacce 4 la. Kin gin gi jaagin jaagin, kin gin gi ca doon 10. Mu xaaji daan ni bidda bidda bidan wra da da tagin gi daa gis mu doon 14. Dagin kin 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 daa doon 6. Wra dagin kin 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 daa doon 7. Mu ne wra da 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 wra gi da da gisat gin taj gin naj ki na taj gi gi dagin tagin doon 22. Gi naj ta taj ta taj ta taj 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 ta taj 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 bi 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 sagin gi gi daa doon 20. Mu ne giis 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 gi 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 naj ni gi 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 sagin gi gi daa muy 18. Jox la 85. Bàkku Modou Lo mi ngi commencé, Modou Lo rek moo commencé 11 dem 4. Ñëwal. Ra da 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 ra gi dadal gi naj tandal 11 la. Gi naj tandal doon 4.
Macha Allah.
Gi naj tandal doonaat 4, gi naj gi naj tandal goonaat 4. Mu ne wra bi pa bi mu doon 5. Wra bi pa bi ran pim tadambat pim pa pim wra pim pa pim wra dagin. Soo boolee loolu yëpp da lay jox 40 notes. 40.
Macha Allah.
Waaw. Nga dem ci Gris Bordeaux, moom moo gën a saay-saay parce que dafa yërndu. Xaar ma ñëw rek, xaas may ma ñëw rek. Dafa yërndu ndax li ñuy wax nii ay nit a koy dégg. May leen ma ma ñëw rek. Waaw, ñu dégloo ko rek, ñu waxtaan, parce que loo xam ni ay nit dañ koy dégg. Ñun lii boo leen fi toogoon fii ba suba ñu wax leen ci lu dul deñ, parce que ku ñeme dañ laa dee. Te man dama sonn ci aar.
Dafa leer.
Barki Seydina Mohamed, dama sonn ci aar. Kon nii rek la war a mën a demee. Mais tey bët xonqatul ndax mënatuma def dara ndax ñii. Mbaye ngi ci kaw, léeg-léeg ñu xàcc ma, xam nga rek. Ma nekkoon ci Gris Bordeaux.
Waaw, ci Gris. Ñëwal ci Gris.
Gris dafa xaaj. Waaw. Métronome aba defal ma war na paax. Da nga koy def war na paax kiin. Bi mooy 4. War na paax kiin. Léegi fecckat yi dan naan ma baasu sabar. Baasu sabar suukar la, waaye pax mooy xorom, moom lañ soxla ñun, parce que foofu la ñuy wàññi. Lu am tàmbali rek am na wàññi. Boo nee pax kin bi da ngay teg fii pour mën a àggale bee pax bee. Parce que rana pa kin rana. Waaw, waaw, gis nga kin fi mu nekk, kii na ngi nii, kii na ngi nii, kii na ngi nii. Non, kin, kin, kin. Moo waral léeg-léeg ñu dégg dara fi mu tëbee la.
Fi mu tëbee.
Léeg-léeg nit ñi bëreet, ñëpp géew bépp jóg, daa am. Daa fecc ci talmat, defal ma sa ginna wuran ginna taaj. Deux, un, deux, un, deux, un. Ma ñëw, ma ñëw. Sa ginnaaj wuran ginna taaj. Sept notes la. Sa ginnaaj wuran ginna taaj muy sept. Ci loolu la fecckat di basé wu ba tax na bu nee bëreet géew ba jóg. Bu defee sa ginaaj wuraan ginaaj mooy tëgg mu ndodde. Parce que Baara Mbay bu ne sabin dam sam ran baaxul. Waaw, mooy tëgg mu ndodde. Géer. Sabin dam sam ran boo ko tëgg sabin dam sam ran. Waaw, bin dam sam. Baara Mbay bagata.
Leer na nañ lii moom moo wax dëgg mooy Bara Mbaye. Mais Mbaar, dama laaj man si wàllum tëgg laa laaj ba léegi. Ban baax moo la gën a neex boo xamante ni yaa ko tëgg?
Waaw, muy Pataagi dan moo wax ci borom bi, moom laa njëkk a fent ak gigin ci gin paax cin, parce que yéen a ngi koy dégg ci cassette bi man defal bi ñu defal yelli tana ngeen te ngeen te ngeen gees gees ñu ne gégéen kekeen paax cin ta sa mbox ragin gi daw sa rasan gin. Kooku day wax ci ànd. Waaw, mën naa la ko leeral yi wax ci ànd, parce que ànd léeg-léeg dañuy ànd ba mu yàgg, tey nit juum nga war ko dimbali, waaye doo ko dimbali. Waaw, susuma ci aar bi mbay, léeg-léeg li ma lay expliquer mooy juum bi mooy nit day engagé programme am, tey day engagé programme am, ñëw ci programme di tëgg, mu leer ko ni talmbat bi baaxul, talmbat bi baaxul. Yow mi mën a talmbat yaa ngi toog def nii di xaar moom mu am défaite pour suba yow nga am victoire. Aar yaay du daara, xol la rek. Ku avancé xam nga, ku avancé wul xam nga. Ndax lii la sa mbox ragin gi daw la sa gin pax pax pate mooy jëf, jëf na leer, looy jëf na leer, pax pax ki gis rew rek ki gis Serigne Ndiaye ko ci def. Parce que man balaa maa tëgg bàkk dama koy wax ba pare. Waaw, ki sàkk mi ngi gis lu nekk, kon xamal fi ngay teg si tànk ngi moom ëllëg.
Foofu laa bëgg a ñëw tuuti rek. Man artiste la, mais li nga fi développé, c'est tellement riche. Léegi yow, pédagogique bi nga am, man loolu instant bi loolu moo ma sonal. Dama naan mais attends, c'est quoi? Parce que li ngay tëgg yaa ngi koy wax te dafa leer, mais pédagogique boobu bi nga nekkee fii ci Sénégal wala ci en Europe, fa la la fekkee nga am temps boo xam ne di nga mën a déglu bàkk yi, di nga mën a xam li sabar bi di wax, c'est par rapport à quoi c'est pédagogique bii nga ma jox? Parce que man
xam nga teen bi Sénégal la, root bi fii la, te root bi du dara lu dul nangoo dégg, sonn it. Man yaay damaa sonn ci aar.
Macha Allah.
Barki Seydina ma.
Yàlla nga ko muurloo.
Loolu bu ma koy wax nii sax xëy na damay doon gaynde rek, mais rongoñ mën na tuuru. Man dama tumranke woon, man dama amutoon jàppale, te boobu sama rakk yëpp ay xale lan, xeex bi bari nan, ñii ñëpp ay siisu moo tax ñu dugg ci aar. Ndax Sénégal ku fi mën sonn nga. Avant ñoo dugg 2000, 97, 95 laa am programme Bambey ak Fallou Ndiaye. Jour boobu laa leen xamante ni 5 yi gars yi naan 5 la, man Mbaar nee naa 7 la. Avant may dem Europe. Mais it léegi teggin du ma may may tëggal mbay, mbay di fecc ma koy contre. Déedéet, mbay li muy wàññi, ok, li muy wàññi na ko wàññi, mais man mi lay tëggal xam naa ni lii 7 la ci man. Te bi ma demee Europe, Yàlla dafa def ma fekk yaama ren di sabar, moom moo créé 5 temps. Parce que ñun Sénégal xamuñu wàññi, suñuy wàññi pour tubaab a tax moom muy comprendre. Yaa ngi may dégg. Léegi nag pédagogie boobu ñu koy def 1 2 3 4 5, mais man miy def sa gi naj waran gi na taj set yam may jox ci talmbat ga moom laa lay tëgg. Pédagogie bi ci nekk nag mu ay mathématique bi, loolu nit jànguma, man alxuraan laa jàng, mosuma toog ba école.
Man daal fii laa yem ak yow, ma joxal la mbay délégué ba ci kanam.
Ki nu seet si nii moom day maestro ko ba pare. Mbaar, man li may laaj ba léegi mooy ñun ñi nga xamante ne ay xale la nekk ci aar, ñu bëri léegi ñu ngi jaawale, xamatuñu ardin, xamatuñu farwu jar, te loolu dafa jar a leeral. Day gis léegi ku tëb rek tëgg léegi rek dugg ceebu jën. Waaw, parce que man dama xamul si jàng mi la wala danoo fekkul ñu leen jàngal normal. Dama bëgg nga leeral ma ci ardin ak farwu jar.
Daanaka ardin mbir mu doyoon waar la. Xanaa xamoo ni ardin jigéen daana toog ci dëkk baa nga toog ci koñ ñàkk jëkkër. Dama jàng aar yaay, dan maa jàngal, te lin ma jàngal ci laa mën a basé wu. Mënumaa basé wu ci loo xam ne jàngalun ma ko. Lin ma jàngal ci ardin mooy tey jigéen boo ko daan mës a bëgg, jigéen boo ko mësaan a bëgg, da bu la entrée gàlleem ci biti la lay teg, tegal la ban su waxtaanee ak yow ba mu leer ni seen diggante Yàlla def na jàmm ma nga ca, moom mooy wax li tax ñoom ñu xamal ko ni kii jar na. Xam nga far góor la, mais jigéen mooy jar. Waaw, far góor la, jigéen mooy jar. Léegi suy wonee exemple boobu ni moom am na far, day am ay nu muy solo. Sama yaay mii mooy Ayda Tata Taaj. Xam nga tey télé laa nekk. Sama yaay fecckat la, moom lañ doon tudde Ayda Tata Taaj. Musuma ko wax, kenn xamu ko, ndax bëgguma nit sax di ci am lum naan sa waay ni muy yor. Sama goro bi moom jox soxna moom la mooy liiru jaan bi ngeen di dégg Dakar.
Waaw, sama yaay Xuja Ñang barki démb la fi jóge. Waaw, man sama waa kër yëpp taa day fecc, waaw, awa day fecc, ñëpp dañuy fecc ci biir gàlle bi. Léegi faru jar bi nag, léegi boo soloo ba pare, léegi bu ne tawran tagi damba jëjëmba jëjëmba jëmba amba jëm, da ngay gis géew bi yëpp naan nii di tàccu. Léegi ki njëkk a dem kookoo jar, ñi koy topp ci ginnaawam doo bëgg a jar ni moom. Looloo waral géew bi ñu koy wër.
C'est vrai, tour la.
Man loolu lan ma jàngal, te maa ngi ko jàngale bawal tey bu mut fa ja. Su kenn dawee rek da ngay gis jigéen ñëpp daw, ndax bëgg nañ chance bii mu am ñu am ko.
Waaw Mbaar.
Léegi bu ne tasamba saa ginnaaw saay, léegi ndeer wax ak yow.
Damaa bëgg farwu jar bu si artiste boobu noonu mu leer, nga leeral na ma ko.
Yaay Dip TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug, fu mu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview. Diène Sagna, yow yaa ngi aar di def si aar, te boo dee aar di def si aar, Yàlla dalay aar. Papa Mbaye ma jaaga.